Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, encore une fois di leen nuyu bu baax a baax, di leen wax ne na ngeen ko bëggee noonu rek lañ koy xel di defee ak yéen. Yegg si leen ak jàmm ci Setsima TV comme ni ñu koy faral di defee. Tey ñu seet si ki nga xamante ne bii mën naa ne kenn dootu ko présenté ci wàllum ñaan, mu nekk koo xamante ne bii tubaarkàlla macha Allah, ku Yàlla baaxal la. Ñu ñëw ba fi tey seet si ko, muy Serigne Cheikh Tidiane Niass. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lu bëri ci li nga xamante ni moom moo di ci wàllum ñaan. Avant tout dañ koy bàyyi mu daal di nuyu, ñu daal dugg ak moom ci waxtaan bi. Sëñ bi, dalal ak jàmm.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyuwaat Setsima TV. Ngeen seet si jaam su tuuti su xeebu ci doomu aadama yi, waaye alhamdulilah ñi ngi sàkku cër ci suñu borom. Di leen wax ni agsi leen ak jàmm seen kër. Bismillah.
Sëñ bi, tey avant tout dañuy dugg ci li nga xamante ni moom moo wàllum ñaan. Buñ nee ñaan, ñaan dafa yaatu. Buñ nee ñaan tey, bokk na ci li nga xamante ni moom moo di diggante jinne ak rab. Nit ñi dañuy jaawale jinne ak rab. Avant tout, mën nga ñoo tàqale lan mooy jinne ak lan mooy rab balaa ñuy dugg ci jinne ak rab?
Waa, xam nga Sénégal rek laay gis sëriñ bu mënul dara ne mën na dara ba pare ñu def ko favori. Maanaam dañuy gis pee bi ne ndaare baa nga nele mooy pee bi. Loolu li nga ciy déggee rek mooy ñi ma gis ñuy ooyee seen bopp xalifa général la jinne, ñi naan ñoo dàq faj jinne, dañuy kàcc rek, xamuñ dara.
Lu waral lool?
Ndax dama am ko ma seetaan mu ne jinne nii lay duggee nit, rab nii lay duggee nit, maanaam après ree jàpp ma. Ndax wa maa xalaqtul jinni wal ins illa li yabudullaha ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin. Yàlla nee na binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon ça veut dire que foofu rab amu fa. Rab mooy jinne.
Rab mooy jinne.
Jinne ak rab benn lañ. Mag ñi nag ñoo daan oyofal tur bi. Maanaam baatu jinne dafa diis woon, mag ñi daan ko oyofalal xale yi. Tey booy naan meew wala dara, weñ dugg ci, dañ naan dindi sa rab bi. Pourtant weñ la de, mais dañ naan la génneel rab bi ci biir kii bi, pour oyofalal la tur bi. Léegi nag ci biir loolu, jinne dafa am ñetti catégorie. Dafa am ashayatin yi nga xam ne ay doomi iblis lañ. Iblis jinne la, du malaayka. Dafa liggéeyaloon suñ borom ba suñ borom aj ay maqaamam ci maqaamay malaaka yi. Ndax usjudu li aadama fa sajadu ila iblisan aba. Iblis bañ na ko mu sujootal aadama ba mu bañee rek, foofu lañ rëkkee maqaama yi ñu ko takkaloon bañ yaakaar ne malaaka la, dekk du malaaka, jinne la. Iblis moom nag dafa am ay doomam yu muy liggéeyloo. Mooy ñiy jàpp nit ñi ñuy def ay àllab neen, mooy taatu neen. Ñiy jàpp nit ñi ñuy yuuxu, di leen jàpp ñuy daw di def na ko su dul doon di dóore ak yooyu. Yooyu iblis moo koy def. Mooy doomam yi. Am li ñuy wax jinne naturel. Jinne naturel la ci biir loolu dafa am lu ñuy wax kus kondrong. Kus kondrong mooy jinne yi nga xam ne jamono yonent Yàlla Iisaa ba ni yonent Yàlla Muhammad di wàccee, dañ daan tunqumante di déglu ji lii xew asamaanu juróom-ñaar pour indil ko xibaaru buxaaba yi, pour buxaaba yi di ko mën di wax. Bu ko defee ñu naan du nit, fekk jinne yi leen di indil ay xibaar. Mooy wax lu xaw amagul. Ca la Yàlla waxee ne inna Allaha yaalamu xayba samawati wal ard. Man Yàlla maa tënk xam li nekk ci asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar. Ci la leen Yàlla sànnee woon sa yónnee woon picc yi nga xam ne ñoo kii Abraha. Ñoo buntu xatal Abraha ba muy toje Kaaba ga, muy alam tara kayfa rabbuka bi ashaabil fiili googu ca ñay ba. Picc yooyu la yebalaat ñu sànni jinne yooyu xeer, jinne yi ñii di daanu, ñii di daw di cëppeelu ñu naan. Léegi biñ cëppeeloo nag seen yax yi ruufulantoo, moo waral ñu gàtt nekk kus kon rek.
Moo tax waaj ba.
Moo waral ñoo gàtt nekk kus kon rek, mais jinne lañ. Léegi ci biir loolu nag kus kon rek nag pour joxe alal moom moo ci gën a gaaw. Pour def nit ki milliardaire léegi kus kon rek jaayee ko ci yoonam moo ci gën a gaaw. Mais bu fekkee kattan la, doole, ki la koy indil di la wax li ñëwagul, di la feegal, di la xeexal, maanaam di la protéger, di la nangam, loolu jinne naturel moo ko dàq. Di la defal ay tajaliyaat sa jëmm ji. Maanaam tey da ngay gis benn nit fii léegi mooy la demal bërëb nangam da nga ma fa fekk, boo àggee jinne jooju def tajaliyaat jëmmam ji, nga fekk ko fa, fekk lu moom jinneem la. Dégg nga wax ji? Ci biir jinne yooyu, ci biir loolu nag jinne ci boppam nag dafa am ay dafa am dafa ci biir jinne nag dafa amaat ñetti catégorie ci biir jinne.
Ñetti catégorie.
Waaw, yeneen ñetti catégorie yu raxaat ci biir jinne. Comme nga ne olof, njaago, séeréer. Terewul lépp nit la. Dégg nga wax ji? Léegi nag catégorie googu nag, li nga xam ne mooy jinne, ni ko Yàlla sababee, ni ko Yàlla bindee, daf ci am jullit, Am ci chrétien, am ci koo xam ne gëmul comme ni ni nit ñi mel, gëmul julli, gëmul ay maam, comme juif la rek ci gàttal. Ci biir ñooñu nag, bi ñuy wax juif bi, boobu moo gën a bon.
Booboo gën a bon.
Booboo gën a bon.
Mais sëñ bi, naka la jinne di duggee doomu aadama, surtout ñetti jinne yooyu noonu?
Waaw, moom foofu laa lay wax. Parce que dafa am ci koo xam ne ni Yàlla daf koy may tajaliyaat, mën a nekk celweer. Mooy ngelaw bu lay wër di dugg ci sa biir. Loolu Yàlla may na ko ko. Possibilité bi ko Yàlla may mooy ñett la mënta def tajaliyaat ci ñoom, mooy nitu Yàlla pire. Jinne mënul def tajaliyaat ci jëmmam. Yonentu, jinne mënul def tajaliyaat ci jëmmam. Malaayika, jinne mënul def tajaliyaat ci jëmmam. Ndax yii heure bu jinne mënoon def tajaliyaat ci jëmmam, dana def toj-toj. Dana ñëw soppeeku am sëñ Cheikh léegi ci waxin, ñëw fekk la nga toog, yow miy jigéen, mu sëy ak yow, boo defee nga ne sëñ Cheikh baaxul. Fekk jinne ju saay-saay mooy def loolu. Extra extra. Léegi nag ci biir loolu am na ci ñoo xam ne dañoo oyof, waaye ci biir oyof ki dañuy yàq sa nafsi, mooy sa gëm-gëm. Tey dañuy ñëw dugg la, bu dee jigéen la, ni lay duggee mooy ngelaw lañ lay dikkee, wa ilaa ñu dikkee la ci gént, wa ilaa ñu dikkee la ci boo sangoo ba génn. Ñett yi la lay dikkee. Ñett yi nag buñ la ci dikkee, ci miir la lay njëkk dikkee. Ngay jékki-jékki di miir ba yaakaar ne tension la. Boo demee di seetlu ci sa tension, ñu ne la tension normale.
Normal.
Doo gis dara. Parfois bopp bi di métti, jàpp benn côté bi. Parfois boo fuddoo di miir. Bu demee ba gañale ci côté boobu nag, dugg ak yow ci wàllu njureel, mu toog ci sa bututu njureel. Parce que jinne, ni nit di bëggee nit, noonu la jinne di bëggee nit. Parce que nit, wala xad karamnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri, moom la Yàlla gën a ñoŋeel ci lu mu bind, moom la Yàlla gën a bëgg ci lu mu bind. Comme tamit moom noonu la ko bàyyi ma yi gën a bëgg. Gis nga gaynde yi ñuy wax ak bukki yi nii, buy songu nit sax du tëb rek songu ko. Da lay wër di la kii, parce que ni ko Yàlla bindee la, ni mu taxawee. Bu ko neexoon mu nga sëgg nii, mais def ko, dafa def nga taxaw na jodd. Jox la ay bët, jox la ba pare def ci yow xëy ba boo xam ne yow nit ki xamoo ko. Foo na tëll ci biir bàyyi ma, boo xoolee bu dee xar la wala dara, tey boo yor ay xar, boo duggee dañuy daw. Xar yi poy daw kii ba commencé nag am seen am, ba commencé laa ñeme tuuti tuuti, commencé laa ñeme. Noonu la Yàlla bindee doomu aadama. Léegi ci biir loolu nag, jinne bi nga xam ne saay-saay la, wax naa la ne la catégorie googu danaa la ñëw ak yow nag après ci ni mu ñëw naa yow ci ni mu mel. Maa ngi yow ci ni mu duggee nit, di ñëw ak yow ci xet ban lay yor, di ñëw ak yow ci naka lay dañ koy génne ci nit. Maa ngi toll ci naka la lay duggee nit. Bu duggee jigéen ki ci mën a góor googu nag, day téye mbutum jureel yi. Heure bu sëyee rek daf koy def saf saw, moom jigéen mu dem sawi. Maanaam sperme bi duggoon ci biir jëkkër ji yëpp da koy sawaat mu génn. Du mën a capturer pour am pour ëmb. Su fekkee nag jinne ji joowi na, mooy dañuy am fu ñu dajee makaan wala yu mel noonu. Ci biir makaan yi ñu dajee nag ñoom, bu demee jooy bàyyi la fa, jëkkër ji sëy ak yow ci diggante bi mu jàll ëmb, su ñëwee dafay mer, daf naan ah ëmb nga, waaye du juddu. Léegi nag ci tànk yàq ko ci lay nekk. Da ngay dem ba am 3 mois, 4 mois rek, nga gis ngay tuur ndox rek mu tuur ko, nga saw lépp génn. Su loolu jàllee, fekk ci biir loolu moom dañ koo tënkoon ci diggante bi, mënul ñëw ba 9 mois yi mat. Parce que jinne benn benn fan ci moom dafa gudd ci ñun. Parce que 100 at ci lay feree. Ñun 100 at ku ko dund léegi yaakaar naa dañ lay seetaan si. Léegi ci biir loolu nag moom su fekkee dafa toog ci butur njureel li ak yi ma lay wax nii ba mu rëcc nag, bu xale bi juddoo nag mu def ko handicapé. Bu rëccee ci yooyu, bu juddoo daf koy def handicapé, wala mu def ko mu déformé kanam gi, wala du nekk, wala du wax.
Malformation.
Waaw, day toog rek du xool benn place, du wax. Yooyu la koy def. Yooyu yëpp nag bu ci rëccee nag moom, alhamdulilahi rabbil alamin, nga xam ne maanaam jinne ju baax nga yor. Mi ngi lay bàyyi bëgg a yàqal, waaye jinne ju baax. Loolu li koy waral nag mooy col ko gu bon ci jigéen.
Bu bon.
Parce que jinne su la bëggee moo gën a fiir nit. Moom yàq rek la gis ne mooy comme solution. Nit nag bu la bëggee def joxe rek la gis ne mooy comme solution. Foofu la ñu utee ñoom ñaar. Parce que nit bu la bëggee dina ñëw sa kër di financer, di nangam di nangam. Jinne nag bu la bëggee da lay yàqal moom. Moom yàq la def comme solution.
Moom yàq rek moo ko
Waaw, mooy comme solution. Léegi nag bu fekkee góor ki la bëgg, moom yow ko góor ki dafay téye sa kii, sa ngóora. Bi mu njëkk a def. Bu fekkee li waral loolu mooy yow ko góor ki boo takkee jinne bu jigéen, jinne bi ci boppam dem dugg ci ku jigéen ki. Jinne bu da nga takk nit muy jigéen, sa jabar, jinne ji day dem toog ci sa jabar ji, parce que dafa moo ko njëkk a nopp ci yow. Parce que yow amoo bachira pour gis ko, mais moom am na bachira pour gis la. Day dem toog ci sa jabar di la yàqal. Boo sëyee ak moom, di sëy ak moom, bu yàggee moom dafay téye sa ngóora, di feeñu sa jabar comme sa melokaan ci gént, di sëy ak moom.
Di sëy ak moom.
Sa jabar foofu lay yëgee bànneex, mais du ko yëgee ci direct comme yow ak moom. Benn ñaareel ba day dem ba nga xam ne ni yow góor gi soo tukkee, sa jabar daf lay namm, dama laa namm, ñëwal nangam. Boo ñëwee 2 jours, un jour rek ngeen commencé waat xuloo.
Nga doyal ci moom.
Waaw, nga doyal mu doyal, doo xam lu xew. Fekk mooy dox, mooy def noonu, di tàngal seen xol yi, du ngeen xam nangam.
Loo laal mu yàq ko, loo dajale mu tasaare ko, loo nangam lan, loolu jinne ju bon moo koy def. Jinne ju baax nag moom, au contraire, daf lay indil xibaar bu ñëwagul ci gént. Di la protéger, di la moytuloo. Parfois nga dem bëgg dem benn jotaay sax, mu mel ni lu dugg sa xel mi ne la bul dem fii nangam. Nga toog da ngay fomm dans quelque temps rek ñu ool ne la hi sa waay fii de police fi jaaroon léegi, yóbbu na nangam, yóbbu na gars yi nangam. Fekk moom moo lay cotiser ci lu baax loolu. Bu fekkee ko ni beneen sens bi la, mooy fu xaalis war a génnee rek daf lay tëddloo di la xalaat naan la sa waay bu guddee doo dem bërëb nangam, pourtant wërsëg mën na faa amoon nangam. Da ngay dem rek.
Da ngay dem.
Effectivement fekk loolu am. Moom côté boobu la. Mais yooyu nag li waral ñu dem ba ci kanam ñu croiser seen croiser bras, doo gisati mu ñëwati wala mu indi la xibaar wala yooyu, mooy dafay am sarax moom naturel. Saraxam nag yow moom xaalis bi ngay jëli ji ak li mu lay digal ñun nga koy defe ji ci saraxam, ci nga ko war a mën a kiiyee, ci saraxam ngay war di mën a saraxe pour moom muy gën di mën a ñëw.
Waa sëñ bi, ci biir loolu naka ngay xamee ne jinne bi saraxam lii la?
Mooy fi ma bëgg a dem direct. Mooy nga listixaarul. Listixaar bi ñu ko waxee mooy liste bi da nga ciy dugg waaye da ngay toog xaar. Waaye tuddul woon listixaar, fanaanoo la tudd.
Fanaanoo.
Waaw, ci biir mu tudd fanaanoo nag am na lu ñuy wax listixaar. Listixaar googu nag duñ ko defal lu passé, duñ ko defal ñaari nit, benn nit nga ko mën a defal sax guddi. Sëriñ su bëri fii nag dañ koy defal benn ñaari nit. Naan mën naa listixaar wala 10 nit sax.
Ñaari nit,
Léegi sax xaay dañuy fen. Listixaar kenn nit nga ko mën a defal sax guddi. Da ngaa mën a tegle 100 gént. Listixaar ci gént lay dikkee.
Dëgg la.
Léegi nag bu loolu yëpp amee nag, yow nag nga war a jóg faju ji. Xam nga maanaam doomu aadama bu nekk dafa war a xam yii ba pare. Gannaaw boo xamee yii ba pare nag nga xam sa tabia yow. Sa tabia rek ci la loolu di jóg pour sa sarax. Tabia doomu aadama.
Tabiya.
Waaw, parce que nit mën ngaa bokk ak moom tur, seen yaay yi bokk tur, seen papa yi bokk tur, ngeen bokk sant te du ngeen bokk tabia. Loolu dafay am. Du xaal yi, mais ci jamono bi la. Léegi bi loolu amee nag, jinne c'est nekk lu doy waar, lu saay-saay. Moo tax su ma gisee sëriñ si ñu jël ay kaaneeg yu mel noonu di ko xëpp nit ñi naan may xalif général di jinn di jàpp di gëjam ree daf may jàpp sax. Ndax ñoom xamuñ jinne. Li tax may la xamuñ jinne mooy Yàlla xam na ne ku ci jinne feeñu woon ci néeg doo yendu. Ñoom ñiy toog ci télé yi yëpp di wax.
Mais jinne am na melokaan, sëñ bi?
Laa ilaaha illallaah. Jinne am na possibilité 99 melokaan. 100 yi manqué benn. Benn bi nag bu ko matoon rek tolloog Yàlla, Yàlla ko muus la. Moo tax mu xañ ko benn boobu. Benn boobu xam nga mooy lan? Mooy qudratul illaahi, kàttanug Yàlla gi mënu koo mel. Mooy di melal lépp lu la neex, mënu koo mel. Jinne mun na def tajaliyaat léegi yenn Sénégal fanaani France ñëwaat. Léegi nag ci loolu Yàlla xam ne doomu aadama bëggut a may leneen lu bokkul ak doomu aadama li may doomu aadama, mu may la yow tamit nga mën a añee fii yendu ci France ci avion.
Macha Allah, loolu am na solo.
Voilà, maam fu lu ci nekk circonstance. Léegi ci biir loolu nag ma daaneel foofu. Dafa am jinne yoo xam ne ñooy ponkali jinne yi. Ci biir loolu nag am na bu ñuy ooyee chaman rosin. Chaman rosin googu am na ñu ne jamonte wante naag sëñ Babacar Sy. Pour wax ne jinne day gudd fan. Te jamonte wante naag Cheikh Omar Foutiyou, jamonte wante naag Cheikh Ahmad Tidiane Serif. Chaman rosin googu bu fekkee wàllu may xaalis la, moom la mag ñi tëxëñ ci turu Umu Moussa yi: chaman rosin, may rosin, tëdd rosin, hay rosin, nangam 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 ba mu jeex. Muy mu jàpp turu Umu Moussa yi. Turu Umu Moussa pur et dur bi nag moom la gaa yi nëbbu pour nangam. Am na ñu ci génne yaa soxat bidu, am na ñu ci génnee nangam, am na ñu ci génnee nangam. Léegi yooyu yëpp nag li la ko xamal mooy turu jinne ismullaahil azam dafay am. Turu jinne boo xam ne da nga koy composé ak ismullaahil azam. Muy daw ci sa deret di la wax defal lii, bàyyi lii, kii dana ñëw heure nangam, bu ñëwee fajee ko nii, nangam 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 nangam. Jinne nag ñeenti possibilité la am pour dëkk. Ma tëjee foofu ak yow ci côté boobu. Ñeenti possibilité yi bi ci njëkk mooy daqaar.
Daqaar.
Guy. Soto ak garabu siddéem.
Ak garabu siddéem.
Waaw, bu fekkee garab yi la. Bu fekkee garab yi la. Waaw, ci biir yooyu nag màggetu jinne yi am possibilité pour dëkk ci ñaar.
Ñaar ban ban?
Ci new.
New.
Waaw, ak béet.
Bett mooy lan?
Béet yi boo demee ci àll bi xam nañ ko, comme benn xox bu ndaw lay doon rek, golo yi dañ koy lekk, nit ñi dañ koy lekk, dafa saf suukar. Mais boo ci jëlee lu bari da ngay màndi. Dañ ciy nal lu bari di ko defee ay sàngaraak ay diwtiir ak yooyu. Ci biir loolu màggeti jinne yi ñooy dem dëkk foofu, mooy ñu ràmb yi. Ci biir loolu nag maam ak soto, màggeti jinne yi dafay dëkk, mais Dakar ponkalu jinne moo am droit dëkk fa.
Ponkalu jinne.
Waaw.
Mooy jinne yu mag.
Pour wax la ñoom ñuy wax sax xamuñ loolu. Dakar new ponkalu jinne moo am droit dëkk fa ak guy, damaa fàtte. Waaw, ñett ñi ponkalu jinne ñoo am droit dëkk fa. Xam nga nu mel? Mi ngi mel tey Almadi, ku amul xaalis du fa dëkk.
Te pourtant sénégalais la, sénégalais nga, kii sénégalais la, tax dëkkuñ fa? Xaalis bi.
Xaalis bi.
Ak am-am bi ak niveau bi. Noonu la jinne yi mel fële ñoom tamit.
Am na solo.
Ñoom jinne yi mag yi, kuñ fekk ci Dakar ak guy ak soto, ci ñett yi nii dañ lay rey.
Am na solo.
Waaw, ñi ci des nag ñi ngi dugg, ñi ngi dëkk ci jaww ji, ci jaan ji ak ci géej.
Ak ci géej gi.
Waaw, ñett ñi mooy ñu fer bees ñi, ñu amagul doole, ñi amaguñ kàttan, amaguñ nangam, ci yooyu lañ dëkk. Léegi ñooñu nag ñooy wër di yàqalaati. Parce que mi ngi mel ni tey yow man awma, yow yaa ngi am, du ma wax ci yow lu baax, damay wër nag. Bu ko defee bu ñu ne jinne, jinne yëppay dugg nag. Ñoom ñooyu la ñuy bëgg. Ma daanee it ci xetam, xetu new la jinne di xeeñ. Souvent wésam, wésam bu ñu ko waxee mooy nga jël muus wala kaña wala yu mel noonu, maanaam lu am karaw.
Waaw.
Nga taal ba mu tàkk, nga teg ko ci, maanaam xet bi muy xeeñ noonu.
Xet bi muy
xet boobu la jinne di xeeñ. Ak xetu new.
Ak xetu new.
Ñaar yi bu fekkee nag kuskon rek bi la dafay composé ñaari xeeñ. Parfois mu xeeñ la loolu, parfois mu xeeñ la li, parfois mu bu la gën a jege nag xetu kaani la lay xeeñ ngay tissooli. Parfois doo gis dara, benn ngelaw day romb rek mu mel ni comme genre kaani bi ñu fa suy rek nga tissooli tissooli teglantoo. Ngelaw dañu wër rek jàll cel weer, loolu da koy def, xetam la.
Loolu tamit Am na solo.
Noonu lay ñëwee.
Am na solo sëñ bi, ñu jàll ci leneen, ndax ku ne xam na ne aussi doomu aadama dina nekk ci kaw suuf di def lu nekk, mais kenn du ko dégg. Est-ce que taal nit doomu aadama, dañuy wax naan taal nit am na, est-ce que am na loolu?
Waa, taal nit kay Yàlla moo ko njëkk a def. Njëkk doomu aadama di koy def. Ndax yontu Yàlla Suleymaan ngiiram ñëpp moo leen doon a kawe. Bi mu bëggee Yàlla taal ko, Yàlla daf ko tegal ay charte, mu nangu charte yooyu, Yàlla taal ko ci charte yooyu. Ci biir charte yooyu nag mu jàngal ko li nga xam ne ni mooy xam-xamu ilmu, subhanallah, mooy seet, seet gi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy seet, muy seet gi nga xam ne mooy ramli, ilmu ramli. Bi ko Jibril alayhi salaam moo ko jàngal, fay ko Jibril taale. Yàlla moo njëkk a yebale ñu ñëw taal Suleymaan. Mu jiite àdduna bi yëpp, kawnu bi yëpp, jiite gaynde yi, nag yi, fas yi, xar yi, jinne yi, nangam. Suleymaan dee na ba sukkandiku ci bantam ay fan, ñu soog di xam ne dee na. Ndax ragal gi ko jinne yi ragaloon.
Est-ce que
Waaw, daf doon tabax lu palais avant pare ba kii mu ñëw di permanent pour xool fi mu sukkandiku pour kii tànk yi métti daanaka ko mu sukk kii ci bantam bi. Dee na ba kii ba Yàlla yebal max na ko na max gi lekk bant bi pour bant bi daanu, pour ñu mën a xam ne dee na. Max ragal ne moom ñemewut a lekk kii Suleymaan. Yàlla def tajaliyaat ci ruuxu max, xamal ko ne ko man maay boromu Suleymaan, lu ma sant da ngeen war a def. Max na commencé lekk bant bi ba mu toll fii, bant bi daanu, jinne yi si lañ soog di xamee ne Suleymaan dee na. Léegi bu Suleymaan dee nag, ci la jinne yëpp tasaaroo nag, ñii di defi lu bon, ñii di defi nangam, mi ngi mel ni nguur gu daanu rek. Ñii dañuy ñëw ci parti bi, ñii demaat parti bi, ñii des am ngor ba tey, ñii dem ci parti beneen bi, ñii dem ci parti bi nga xam ne ñoo doon xeex ak ñoom ba tey.
Si ñaata fan la nit mën a taal doomu aadama?
7 fan.
7 fan.
Diiru 7 fan nit mën na cee taal doomu aadama, mais pour mu def manifestation nag, nekkul day tëb rek ñëw. Waaw, mais diiru 7 fan ñu ngi ko am na ñu koy defee ci juróom-ñaari sondel, am na ñu koy defee ci juróom-ñaari dex yu bokkut, am na ñu koy defee ci juróom-ñaari géej yu bokkut, am na ñu koy defee ci suufu juróom-ñaari dëkk yu bokkut, am na ñu koy defee ci suufu juróom-ñaari jumaa yu bokkut, am na ñu koy defee, am na ñu koy defee, am na ñu koy defee. Mais bi nga xam ne nag moom xam-xamu Léona Niassène la ñu koy def ñun, du génn ci ñett yi nii, du génn 70 sondel, 77 sondel.
77.
Waaw, sondel bu nekk nga jàng ci Yaasin ba ci mubinun gi. Yaasin juróom-ñaari mubinun moo ci nekk. Nga am noo tudd, am noo ko defee, boole ko tur yee ma wax la ci gannaaw, mooy turu ismu umu Muusa yi. Am yeneen tur yoo ko boole, munsirun, nasirun, sarafin wa amirun, Ibnu jabir wa masirun wa saabirun, mooy juróom-ñaari turu jinne yi njëkk a tuub dugg ci diine islam.
Macha Allah.
Loolu nag boo ko boolee, am noo ko boole, boo waxee tëfli benn almet kos taal ci sondeel bi, noo ngi koy toppalante ba 77 di sondeel yëpp di tàkk, nga bàyyi ko, commencé julli say ràkk nag, di def, di def, di def, di def rakka yi. Innaa fatahna laka fathan mubiinan nga koy julli, innaa fatahna laka fathan mubiinan. Loolu kay ku ne xam na ko, mooy ubbeetu ko gu gaaw gu wér. Isaa jaa nasrullaahi wal fathu, isaa jaa nasrullaahi wal fathu, isaa jaa nasrullaahi wal fathu, foog ngay am isaa jaa nasrullaahi wal fathu, isaa jaa nasrullaahi wal fathu, isaa fële innaa fatahna laka fathan mubiinan, innaa fatahna laka fathan mubiinan. Bu ne nga am 77 fois, boole koog loolu, tombe sondeel yi fay, nga boole koog nangam. Boo paree nga bind lu cangatam, jël sondeel def ko ci biir cangatam, jox ko nit ki mu sangoo ko, ngay wérlu ismulaal azam bi méngoog turam. Kooku doo ko defal nit mukk te nekkul milliardaire wala millionnaire.
Macha Allah, loolu am na soxla sëriñ bi. Waaye nag suñu mbokk benn réew ñoom dañ ne dafa mel ni ñoom bokkuñu ci liggéey yi nga xamante ne moom la sëriñ yi def, ndax ku si nekk foofu da ngay jéem a lijjanti ay kayit mu tëna di sotti. Est-ce que liggéeyal nit ki kayit ba mu jot ci ay kayitam wala mu sotti lu gaaw a gaaw? Est-ce que
Waaw, xam naa dañuy soog di tourner émission, waaye ñi ma yàgg a tourner waxatuñu mel noonu. Waaw, xam nañ ndax arab daf ne ana ana laysa huwa, man la man la rek du yow. Anta anta wallahi fa anta. Kuñ naan moom la moom la rek, daw leen xooli ko, moom la. Sëñ Fallou nag ne kuy def ko la romb ngay du waaja, waaja dana la romb te doo xam ne kii la.
Ñun nag ndamuñ, ñu ngi sant Yàlla ci cofeel gum ñu jox ci Sidi Ahmad Tidiane Sarifil Fatimi. Cofeel gum ñu jox ci mag ñu baax ñëpp. Ñëpp lañ yemale. Waaye pour wax la rek ci gàttal ne la jox nit kayit, kooku secret lii laa fa Qurayshin bi wax naa ko ba sonn. Lew nañu seen duñu la ko defal mukk te amoo kayit, mënul nekk. Ba wallahi azim, boo demoon Amérique léegi nii moo gën a jafee am kayit, nga dem fa quelque temps nga ooñ ñu defal la ko, wallahi azim nga am kayit léegi dem dox si soxla yi. Waxuma ay green card de kayit koo xam ne nationalité réew ma ngay nekk.
Ci ñaata temps, sëñ bi?
Waa, xam nga ñaan nag moom amul temps.
Amul temps.
Il faut que ñuy bañ di nax askan bi. Ñaan ñaan la tudd. Ad'uuni astajib lakum la Yàlla wax rek. Ñaan leen moom mel, waaye waxul ni ngeen may ñaanee. Dafa tënku sirru ñaan bi nag ci miimu lëkkum bu mujj gi. Miim googu nag moo jàpp allahu Muhammad. Borom xam-xam tëggee ko ci am la hëlla madu, mu jàpp allahu Muhammad. Boo ko xisaabee ci turi ki ngay ñaanal kay, boo ko ñaanee, ça dépend ci tabiam, ça dépend ci xaalam, ça dépend ci nangam. Mun naa def weer, mun naa def 2 mois, mais at ma nga koy ñaan moom balaa génn mu am kayit.
Xam nga ñu bëri dañuy jaawale si loolu, parce que yenn saa yi nga dem ci sëriñ, mu ñaanal la, nga laaj ko ñaata temps, mu wax la temps boobu noonu ju jot rek nga yaakaar ne sëriñ bi dafa xamul dara. Moo tax li nga leeral léegi am na.
Xam nga yow sax da ngay ñaan Yàlla xaalis, Yàlla di la ko may, nga ne Yàlla mayut ma ko, fekk Yàlla may na la ko, yaa ko yëgut. Parce que waroon ngaa ba nga ko ñaanee xaalis, yow waroon ngaa dugg ci jafe-jafe yoo xam ne soo jotoon ci xaalis boobu, jafe-jafe yooyu nga koy fajee, te xaalis boobu du ko mën a faj teg ci. Yàlla génne la ci jafe-jafe yooyu, kon kay may na la xaalis boobu.
Macha Allah.
Yaa ko yëgut.
Macha Allah. Sëñ bi, dañuy dellu ci leneen, mooy ci wàllum noob. Ndax noob nit ki ba mu topp sa ginnaaw, wala ba nga takk ko, wala ba nga am li nga xam ne moom la bëgg, est-ce que loolu am na?
Nopp moom, sëriñ bu ko mënut doo sëriñ. Ci gàttal rek pour wax ji terminer, sëriñ bu ko mënut doo sëriñ. Non, ba ñu jàng daara ji nii nii nii, nangam nangam, boo jàngee faat dinaa la pourtant lii boo yaatalee miim, boo ci dugalee nangam, boo yaatalee nangam nangam nangam. Nopp moom loolu moom bëggatuma sax di ci wax. Boole nit ak nit, nay tubaab, nay ku dëgër bopp, nay koo xam ne dafa tas ba dem, ay mbokkam ne kii du dellusiwaat. Billaahi wal kitaabi, mu bind ci loo xam ne ni alqaaria la, mal qaaria ba mu jeex, am lu ma ko boole. Billaahi wala tallaahi, jox la ko nga suul ko sa buntu kër, soxna si muy neex ak muy naqar dina dellusiwaat.
Même bu la waa ji bañee, bañ la, bañ la, bañ la, wala que soxna si bañ la, bañ la, doo ko
Sëñ bi, looloo gën a neex a defar. Nopp du dara. Ñi ngi koy def ci loo xam ne xaatimu falaa talumu wala mu ne anfusakum bii nii ci aliwa xànjar lañ koy liggéey. Man loolu laay noobee sama émission yi, bu ngeen seetaanee loolu rek laa ciy wax. Xaatimu fa buhita lazi kafara falaa talumu wala mu ne anfusakum allahumma yaa batuta saxtan googu noonu. Bu ma ko daggee sama aliwa xànjar googu, dugal sa tur ci kaw turam suuf, te ko ci aliwa xànjar gi, liggéey ko 3 fan. Bu ndaw si ñëwul sa kër ma xàcc. Waxuma la mu ool de, bu ñëwul sa kër ma xàcc. Kooku moom du, wallahi du kii, nopp du dara.
Ndeysaan, macha Allah, am na solo li nga wax sëñ bi, mais dañuy dellu ci leneen loo xamante ne tamit képp kuy jaay, képp kuy mbër, képp kuy star bëgg nga ko, muy wàllum bayre. Nit ki yëngu na ci benn affaire bay bëgg a dee, amu si tur, amu ci dara, mais nee nañ bayre am na. Est-ce que bayre am na dëgg-dëgg bayre?
Bayre moom, sëriñ bu lay wax ndax am naa amul, xool ko ci moom ba pare. Xool ko ba xam bu génnee dana saf nit ñi wala du saf nit ñi. Nit ñi ngi koy seetaan di bég wala duñ bég. Nit ñi ngi koy seetaan di ko saaga wala saaga wuñ ko. Loolu kese laa lay am lu ma lay wax. Xool ko ci sëriñ si rek. Boo ko xoolee ci sëriñ si rek di nga xam sëriñ si wax nag laa wax. Gis nga àdduna, mën naa goo gis day fekk yow nga mel lu mel ni nga ne mën naa. Am na ñoo xam ne bu ñu ne la mën naa nangam, bul sikki sàkka ndax mën nañ ko. Demal seen dëkkuwaay, xoolal seen demin, xoolal seen doxalin, xoolal seen i bëgg-bëgg, xoolal seen jëflanteeg nit ñi. Kooku doo ci sikki sàkk. Waaye wax dëgg Yàlla, mën naa koo xam ni yow 1000 francs da lay të, te yaa ngi tey Ismaïla Asam bu pur et dur boo xam ne 5000 francs da lay të, 10 000 francs da lay të, nga ne mën naa defal nit ki nangam, mën naa tax nit ki siiw, mën naa nangam. Ah, man de mosuma gis ku ne ma seetaan na la sopp ma la. Te li may defal sama bopp laay defal ñi may. Tubaab sax am na ci loo xam ne sootu Yusuf lañ koy defee. Taar bi yonent Yàlla Yusuf amoon ci bay rek ci maqaama, bu ñu la ko jëlee sol la ko, billaahi nit ñi bëgg la tawan aw karaan.
Mais sëñ bi, damay
Da ngay gis, du may bëgg di wax sax, mais souvent boog yenn kilifa yi, du ma précisé ne ñeseen ñi wala mbàkke yi, waaye yenn kilifa yi am na ay tànt yu ñuy ron du dugg, ñëppay jug taxaw di leen xool ci diwe gi nii, diwe gi nii. Loolu du nen di, loolu du nen. Am na yoo xam ne ci bopp tan lañ koy def, dañ koy takk, mi ngi fii ci néeg bi. Waaw, bu ñu dem ci yenn jotaay yu mag yi, bu ñu ko takkee, bu ñu yegsee, ñëppay, même ku doon wax sax day teg micro, nañ may sëñ bi mu toog. Boo yéexee moom ci boppam mooy jóg jox la fi nga toog.
Macha Allah.
Waaw, parce que dafa am loo xam ne dañuy wax xëy ba bayra dafa am ñaar nag. Dafa am bayra jant, am bayra weer. Bayra jant moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon. Mooy moom doo ko mën a xool directement nii comme li nga mënoon ci Yusuf. Yonent bi boo ko xoolee comme ni nga ma xoolee nii 5 minutes da ngay sëgg. Am na ay kilifa yu diine yu bari it xëy ba googu la leen Yàlla may. Soo demee ci ñoom, boo leen xoolee 5 minutes da ngay sëgg, doo leen mën a xool seen bët ñeent ak ñeent mu yàgg. Loolu dafay am. Am na bayra boo xam ne taar la, moom mooy bayra jigéen. Parce que Jigéen lu mu rafet rafet terewul góor bu ko bëggee dana ko xippi mu xool ko. Boobu mooy bayre yonent Yàlla Yusuf, bayre boobu lañ ne ku nekk ci tubaab yi moo gën ci yow. Mais koo xam ne nag ci kilifa la ak mbër yeeg star yi mel noonu, bayre jant moo gën ci yow. Parce que nit ki pour mu wax la saaga la wala mu wax la nangam sax du ko mun. Day bu lay sëggi di xoro day sa gàtt. Dafa am ay catégorie, fekk xamu ñaari catégorie la doo mën a ñaanal nit ki ci yooyu.
Mais sëñ bi, damay dégg naan bayre day ànd ak kaaraange, est-ce que dëgg la?
Dëgg la pur et dur, parce que li tax bayre dafay ànd ak kaaraange, li tax bayre dafay ànd ak kaaraange mooy nit doomu aadama bala ngaa am bayre defal kaaraange ba pare. Ndax kaaraange ci la lépp xaj.
Dëgg la.
Mais suñu bayre dafay ànd ak ñett: dafay ànd ak wërsëg, ànd ak kaaraange, ànd ak bayre bi. Parce que bu la nit ñi bëggee te joxuñ la amul sens. Mais bu la nit ñi bëggee di la jox te mënaluñ la dara, loolu am sens. Ñun suñu bayre loolu lay ànd ak. Te day am lu bokk ci bukki, bukki ñëpp a ko xam. Kenn koy dund xamul ko. Day am lu bokk ci tan, day am lu bokk ci golo. Ñu boolante ko nag, boole ko saafara si, jox la ko ak juróom-ñaari parfum yu bokkul, juróom-ñaari suufu taatu teen yu bokkul. Kooku billahi lazi laa ilaha illa huwa, képp kuy naan ndox dina la sopp.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Sëñ bi, dañuy ñëw ci jaaro yi nga xamante ne ñu ko tuddee jaaro ñaseen. Sëñ bi, actuellement ku jóg ne am naa ay jaaro, damay defar ay jaaro, lan mooy différence su jaaro ñaseen ak yeneen jaaro yi?
Waaw, ah, loolu nag moom xawma ci lu bari. Mais ñun suñu bos xam naa ko. Sama bos mi ngi ci biir sax, xam naa li ngeen ma bett moo tax, mais fii laa ko daan takk. Jaaro boobu Maam Alaaji Abdoulaye Niass ci lañ ko jëlee ci karnasam. Maam Alaaji Abdoulaye Niass mooy papaay Baye Niass ak Maam Khalifa Niass. Maam Alaaji moo ko daan takk. Gannaaw bi fi Maam Alaaji jógee, secret bi tasaaroo ci mboolem doomam. Mu nekk silsila boo xam ne da nga koy takk. Mu ànd ak benn téere baat bu ñuy takk fii. Téere baat bi moom la ñuy wax dàkk daan.
Dàkk daan.
Maanaam loo jub daan ko, lu lu jub daanu. Lu lu jub mooy ku la yéene lu bon wala safaan ba lu yu mel noonu du ko nettali. Ku la yéene lu baax dana yegg si. Yow tamit ku la noonoo boo jubee ci moom mu daan. Moom la ñuy wax téere bi dàkk daan.
Dàkk daan.
Mi ngi ci biir. Jaaro bi nag dafa am ñetti cangat: cangatu wërsëg, cangatu kaaraange, cangatu bayre. Souvent jaaro bi soog di ñëw. Jaaro bi lañ wax ne soo ko takkee, ismilal azam bi ci nekk, Yàlla coobereem, Yàlla moom nangu na, mais coobere Yàlla ji, coobere mooy li dogalal Yàlla pour mu am. Coobereem ji nanguwul nga nekk nga takk ko nekk ci xat-xat, wala nga takk ko am benn soxla, xalaat ko sa xel nii rek te soxla bi fajuwul, mënul nekk. Te xaalis dafay ñëw tawan aw karahan, laylan aw naxaaran. Tawan aw karahan mooy muy neex ak mu naqari. Buñ ne muy neex ak mu naqari nag, ña xam dañ naan ko ah, lépp Yàlla la, lu am rek dafa neex Yàlla di, loolu ñëpp xam nañ ko, mais waxin la, déggin la laaj. Laylan aw naxaaran muy guddi ak bëccëg nag, lépp loo sàkku tànk jaar baa ngi sa loxo day am.
Macha Allah.
Te da ngay am xëy ba maanaam boo ko takkee sa loxo bi nii, boo nekkoon ci 100 personnes, yow dañ la ci sepp di la xool, dañ la ci sepp di la bëgg, te da ngay am xëy ba seen kanam, da ngay nekk kilifa seen kanam. Kooku moom la budda fi chaque arwa la, lu nit mënul sikk sàkk la. Jaara boobu nag secret nga seen la. Ñu koy def, def gi nag yombul, parce que boo demee ci tarjumaan ba ma laaj def ne boo koy defal nit, parce que dafay am lu ñuy wax mucca caax ci biir. Mucca caax mooy dañ ne la walaw avion da nga ciy yéegoon sax, nit ñi bëgg a dee, yow da nga sauvé wu.
Macha Allah.
Doo dee ci accident mukk, doo dee ci accident mukk la àdduna. Dee bu naturel ngay dee, kuy julli moom ngay ñaan Yàlla. Benn ñaareel ba, say cër duñ ko for mukk fenn ne cëru diwa ngi nii, cëru diwa ngi nii, boo koy takk ci sa loxo bii nii. Ñetteel ba, doo nekk ci ay xat-xat mukk yoo xam ne ni àdduna bi yëpp ci jot, déedéet. Bu ñu waxee àdduna bi nag, xat-xat moom ku ci nekk amut, waaye xat-xat boo mën ci nekk, bu dee une minute la sax, balaa ñoo dem 5 minutes mu faju.
Macha Allah, am na solo. Sëñ bi, dañuy dugg ci li nga xam moom moo di actualité, ndax gis nañ fi fan yee passé kilifa ñu koy ñu wane ko muy koy jiiñ ci affaire passeport ak yooyu noonu. Te kilifa ku ko xam mën naa ne xamee na ak yow, ndax maa ngi dégg nga naan sa xarit la. Donc lan nga ñu mën a wax ci loolu noonu?
Waaw, xam nga àdduna dafa naqadee mucc, ndax ku la jéem-jéem amul la, day xool fu la gën a jege mu jaaree fa ba yàqal la. Li may wax rek, benn affaire rek laay lancé appel sénégalais yi ñu bàyyi ci xel tuuti. Gis nga kilifa jàppee wuñ ko ci jigéen, jàppee wuñ ko ci xaalis, mais am yi jàppee wuñ ko ci lenn. Loolu muy def mën nañoo arrivé ñun ñëpp, muy man muy yow, parce que parfois nga sëkk nit loo xam ne bu ko génnewoon àdduna tukki, mu neex la ak mu naqadi la. Ku Yàlla suturaal dong moo fi nekk. Beneen bi mooy bu dee benn fan sax xeexal na ko sénégalais yi, bu ñu fàtte loolu. Yàlla nee na su dul woon ak ñenn ñenn ñi may jaamu ma rus leen ci ñooñ, tukkal naa àdduna bi, wala la difaaxullaahi. Bu dul woon ak ñenn ñenn ñi may jaamu tukkal naa àdduna. Kon moom tamit Yenn yenn yi mi daan defal ci lu baax, bu ñu ko fàttee. Pour man sax lii du problème ba Sénégalais yi. Sénégal nag moom actualité moom dafay yàgg nekk buzz. Ku bëgg buzz sax da ngay taxaw si fii def wax loo xam ne yow leer na say maam sax mënuñ ko. Waaw, mais li gënoon a nekk actualité, yaakaar naa bu ñu ko weesoo bëgg a dugaat ci yëfi kilifa yi. Ki fi wax damay xar géej, bu ñu am lu ñu wax duñu dem wax ci loolu.
Mais yaakaaroon ne ki def loolu aussi def na loo xam te ne jëf yu ñaaw la, parce que filmé na ko te yëgu koog yooyu noonu.
Waaw, xam nga ànd ànd lay firi wala tàqali ko, parce que dem na ba vie privée am sax mi ngi ko koy wax, mi ngi koy tegaat. Vie privée am. Kon moom lu ko soxal du kilifa, mais tas këram sax daf ko ciy bëgg te jaru ko. Na delloo si xelam moom waa jooju. Xam ni àdduna fii mënuñ laa jox loo amutoon. Parce que 20 ans du benn fan, du ñaari fan. Koo ànd ak 20 ans bu lu óolu du lu óolooti. Fii weer sax boo ko ànd ak nit nga commencé ñëw néegam, mu commencé ñëw sa néeg, waxuma la ak 20 ans.
Dëgg la.
Beneen bi mooy affaire passeport, loolu du délit, parce que dafa lekk xaalis jàmbur, lekkul xaalisu kenn. Waa ji la neex mu ñëw ne ko damaa bëgg nga defaral ma passeport nangam ak nangam. Ba tey il faut ñuy déglu, faux passeport la ko defaral. Waa ji na génne faux passeport bu mu ko defaral nag, faux passeport baa ngi nii. Mu jël faux passeport bi dem ñaan ci visa, ñu ne ko lii faux passeport la. Ba pare wala mu dem tukki, ñu ne ko mënoo cee dem ba pare. Ñu soog di wax nag ne kilifa trian la, defal na koo xam ne defal na ko lu baaxul. Foofu la wax di amee chance. Mais actuellement ni wax ji amatul sens. Ndax tey kilifa di def, kilifa diine yu bëri ñu ngi koy def. Bu ma kilifa diine nag, waxuma ñu nekk ci xalifa général yeeg ñooñu. Sénégal dafa naqadee waxtaan. Kilifa yu mel ni man bokk, wala kilifa yu bëri ñu ngi koy def. Da ngay dem ci état bi am fa ay quota passeport, ñu jox la ko, nga fayee ko ay nit, wax ne say bëkk néeg lañ, ñu topp la nga yóbbu leen ñu tukki. Duñu wax ci loolu. Ak yeneen ak yeneen.
Ak yeneen ak yeneen.
Voilà, xam nga am na détail yoo xam ne jërul détail quoi. Man daal nit nu ma la gisee rek laa lay jàppee. Gisuma ne nit gën na koo jub, gisuma ne nit gën na koo dëggu, parce que tey ñeneen ñu dul ñu def lu ko gën a pire ñi ngi fi te caméra wuñ. Lu tax ñu caméra ko moom?
Macha Allah.
Parce que xam nañ ne moom jub na, moo tax ñu caméra ko, bëgg tilimal image am.
Bëgg tilimal image am.
Loolu.
Dëgg la sëñ bi. Sama dernière question actualité mooy gis nañ fi fan yee passé benn marabout bu tudd Sidibé jàpp benn femme, rey ko, def ko ci saako, sànni ko fële ci Diamniadio. Tey buñ nee sëriñ rek, xel day dem ci sëriñ yëpp. Tey lan lañ mën a organiser woo tey ba yooyu noonu yëpp jóge fi actuellement?
Waaw, dañ naan benn faux marabout, mais du marabout. Marabout moom du rey kenn. Au contraire, day fekk ku ñuy bëgg a rey sax mu dimbale la. Wax naa ko ci yeneen site, ne woon naa état bi bu defoon liggéeyam rek yëpp du am. Parce que Sénégal amul kubéer. Boo amul passeport dugg, boo amee passeport dugg, boo ko amul dugg, boo amul carte d'identité dugg, boo ko amee dugg, ba pare ñëw installé wu fi, gën a bokk ci doomu réew mi. Te fii boo dëkkee Sénégal, Gambie gi boo fa demee jotee Gambien, bu ñu la jàppee dañ lay dóor ba ngay bëgg a dugal la ci kaso bi. Waxuma la ak Mauritanie, waxuma la ak Maroc, waxuma la ak Amérique, waxuma la ak France. Sénégal rek ngay jotee ak étranger, dem ci sa police, sa biir gàtt, du ñu laaj sax lu xew, dañ naan sénégalais bee tooñ, jël leen yóbbu. Loolu lu muy avancé. Kooku amul lu may wax ci moom. Li may wax ci moom rek mooy ana nafsa bin nafsin wal ayna bil ayni wal unfa bil unfi. Alxuraan nee na ku rey nañ la rey.
Mais est-ce que jotul tamit sëriñ si nga xamante ne ñoom fétiche, ay fétiche la ñuy def?
Dañuy fen, xamuñ dara.
Leen fii Sénégal Parce que bëri nañ fi actuellement te.
Dañuy fen. Mooy li ma lay wax, dañuy fen. Ay fétiche ak yooyu doxut. Gis nga fétiche, dañuy fen. Ñi koy wax ñëpp xamuñ ko, mënuñ ko. Wallahi azim, fii Sénégal ñi koy wax ñëpp dañuy fen. Ñoom ñëpp laa wax nag, ñoom ñëpp laa boole wax ji, dañuy fen. Tilleen gi la ñuy dem jënd seen yu xonq, ñëw dugg, ñu dëpp leen caméra yi, ñuy fen rek naan mën naa soppi lii. Waaw, mën ngaa soppi xaalis, doo dem soppi ko benn nga téye ko lekk ko mu jeex benn, mais mën nga koo def ba pare di fen. Ah, bi ku ëpp sa morom buzz rek la ñuy ñoom ñooy warante. Damay xar géej gi, kii ñëw ne mën naa julli ci géej gi, kii ñëw ne mën naa def tajaliyaat nangam ci géej gi. Maanaam chaque jour rek buzz la ñuy bëgg, buzz bu leen Sénégalais yi di seetaane. Loolu nag moo war a arrêté. Ñu wax nit ñi xam-xam aussi tamit. Yéen journalistes yi, ma leen koy ñaante Yàlla tax. Yéen xam ngeen sëriñ su man ak su mënul. Bàyyi leen nit ñi ngeen di dofloo. Xam ngeen ñi man ak ñu mënut. Wallahi azim, bu ngeen génne seen buntu kër gii, su dee mënuma ay ree ngeen di def, su dee mën naa da ngeen joxante loxo ne kii buñ fi gëcc. Parce que nit bu waxee rek dofoo leen, xam ngeen. Su ngeen ko fekkee fi mu nekk dofoo leen, xam ngeen. Su ngeen fekkee ay commencement am dofoo leen, xam ngeen. Waaye ñu ci bëri ñooy bëgg di may ñooñu bës, te xam nañ ne ñooñu xamuñ dara. Billaahi, xam nañ ne xamuñ dara. Lekk xaalisu nit ñi, fen kase lañ nekkee ci réew mi. Te loolu dafa war a jeex. Dafa war a jeex de.
Jeex na.
Waaw, dafa war a jeex. Jàpp xaalis jàmbur yi lekk di fen rek. Mën naa xar géej. Yow ndox, yow kaas mën ngaa xar géej sa texte la nañ jël kaas ndox bi jox la la xar ko, diviser ko ñaar, c'est simple.
Am na solo sëñ bi. Li ñu cërale woon ci waxtu mi ngi jeex. Ñu bëggoon xam tey lan ngay tëjee émission bi.
Waa, di sant sénégalais yëpp, di baalu ñëpp àq ci tabaski gi ñu jógee, di ñaanal ñëpp fan wu gudd ci tamxarit guñ jógee, Ku ko mën nga koy def hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil 450. Da ngay njëkkee 50 di def 400 yi. Su Tamxarit desee une semaine, incha Allah, ku ko saxoo di def, Yàlla dana la jàllale. Maanaam da nga jéggi ci at mi, ndax Tamxarit fi la ñuy defee examen, xool ñi war a des ci at mi ak ñi war a dem, ndax mooy feetu jullit yi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 450, di ko saxoo ci semaine bu mujj ci Tamxarit baax na lool. Dana yokk sa fan. Istaghfirullah baax na, mooy istaghfir rabbakum innahu kaana xafaaran. Yàlla nee na xeetu jéggalu yëpp, istaghfirullah moo ci ëpp doole. Di ko saxal 12 000 bari na nag, 12 000 moom ñun ñi toogaay toogaay bu yàgg ñoo ko mën. Waaye boo mën def 12 000, defal limu 66 mu jàpp limu Allah.
Macha Allah.
Boo koy def, incha Allah, Yàlla dana la raxasal li tilimoon ci say deret ak ci say ñaawteef ci loo yëgut, te dina la jàllale incha Allah. Di wax ne képp ku aajoom nar ta faju nag, Yàlla bu mu ñu seetaan, Yàlla bu mu ñu dégg, Yàlla bu mu ñu xam. Képp ku aajoom nar a faju it, ubbil nañ la bunt yi, jafewuñ, jafe-jafe lu wuñ it. Waaye ku ñu oo jotee ñu it, na nga xam ne heure werd moom, même président bu ñu soxla woon sax day toog xaar ñu.
Macha Allah.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.